Round bi lan nga gisee premier round bi?
Lamb jaa ngi nii. Lamb ji nii la.
Waaw
Modou
waaw
bu blessé woo, gaynde bu blessé woo dafay dem.
aha waaw
Te Siteu lii rek la doon.
aha waaw waaw
Waaw, combat bi yàgg. Bu ko laalee mu jéggi saako yi.
aha dëgg la.
Waaw, moo tax mu tuuti am tuuti avantage.
Aha
Le fait que mu yóbbu Modou Lo ñaari yoon ci saako ci médecin.
aha aha dëgg la.
Waaw
Mais Modou Lo mbër musuma gis mbër yóbbu ko ardo, loolu lan la ko war a def?
waaw, parce que bariwul lu mu koy def.
Waaw
Te gaynde la.
dëgg la.
Waaye lamb ji neex na.
Neex na.
Falaa yem.
Modou Mbaye wuyul sa papa. Modou Mbaye wuyul. Nan nga gisee premier round bi?
Siteu ngi bëre li mu war a bëre.
Waaw
Combat bi
aha
maa ngi lay wax ne la combat stratégie la.
waaw
Du combat fit, du combat doole, du combat gàllaaj, combat stratégie la.
aha aha waaw.
Te bu ñu demee ba ci kanam di nga xam li ma la wax.
Modou Lo kenn musu ko yóbbu ardo, Siteu yóbbu ko ardo ñaari yoon.
Siteu maga ngoon bi, Max Mbergane moo goon bi.
Aha dëgg la.
Gis nga magi lamb, magu lamb dafa am solo.
Aha
Siteu Max Mbergane moo goon bi.
ah waaw
Te lim ko bëreloo, su ko bëreloo, bu ko respecté, Yàlla mën na ko defal sutura.
waaw waaw ndeysaan. Modou Mbaye ngoog, Modou Mbaye ngoog, sama gaay ngoog. Modou Lo
Mais combat bi xamante ni
Pape Mbaye. Bécaye, ban réaction ngay def ci combat bi? Bécaye, ban réaction ngay def ci combat bi? Bécaye, ban réaction ngay def ci combat bi?
Waa neex na, neex na vraiment. Siteu a fait son combat.
Waaw aha dëgg la.
Waaw, te Modou de c'est pas Modou ni mu ñëwee.
Waaw aha waaw
Maa la mën, dama lay daan. Non non, Modou daawul ñëwee noonu ci làmb.
dëgg la.
Siteu am na ndam, am na ndam, daanu na mais am na ndam.
Aha Siteu am na ndam, am na ndam.
Daanuwul, jox nañ ko defet mais am na ndam.
Waaw waaw am na ndam.
Parce que lim fi bëre kenn gëmu ko woon.
Aha déedéet
Dan ni woon bu ñëwee rek combat bi 2 minutes la Modou Lo dóor ko mu daan.
dëgg la.
Demewul noonu. Ah, xale yi màgg nanu de, màgg nanu.
Ah xale yi màgg nañu. Aha ban heure nga gis Modou Lo ci combat bi?
Modou Lo l'erreur yi mu def mooy dafa ñëwee nu mu musul ñëwee.
Waaw
Ñëw di damay ñëw, dama koy dóor, dama koy daan.
waaw
Ay maga nekk ci ginnaaw Siteu, du yomb.
ay dëgg la. Aha du yomb. Jërëjëf.
Mais erreur tactique la nag, erreur tactique.
Waaw
Parce que Modou Lo tey Siteu da ko indi lu musul gis ci làmb.
waaw
Siteu day bëree pied droit di xeexee loxo gauche.
waaw
Tactique boobu noonu moo sonal Modou Lo.
moo dara dëgg la. Ndeysaan. Siteu, Modou Lo conserve sa couronne. Modou Lo conserve sa couronne.
Dama ma woon nii dama doon tàllal loxo.
Dama ne lamb ji Modou Lo.
Yaa koy seet.
Ah waaw,
Bombardier nan la fi def Modou? Jàpp ko di ko bëgg ko génne mu mais lii la moo
si mais wax la nit ñi ci règlement, wax la nit ñi ci règlement ñu comprendre.
waaw, mais nañu déggee ci règlement.
Waaw
Sport lii la.
waaw,
Da ngay daan wala ñu daan la wala match nul wala décision arbitre.
si
Mais Modou géré na combat am, def na lu mu war a def. Modou champion la, Siteu champion, lamb nii la. Comprendre nga? Ñuy félicité Modou bu baax, di ko ñaan victoire, di ko ñaan victoire bi yàlla na ko ci Siteu, di ko encouragé.
Mais Siteu bettu la li mu bëre tey.
Man la may bett, mais su Léegi su ma ñëwee jàmmaarloo da ngay taxaw ma taxaw.
Ah
Waaw, mais dama xool ci histoire lamb.
Mais lii
Histoire lamb mu ngi doog a yóbbu Modou Lo Ardo.
lamb li mënul ñàkk.
Waaw. Waaw.
Des fois dañuy ñëw mbapat ay favori lañ, mais mënoo daan ñëpp. Des fois gars yi nga génn leen par point.
Ok, mais am na ñu bëri nee nañ première action bi rek combat bi mënoon na fa jeex.
Mënoon na fa jeex maanaam.
Modou Lo bi mu jàppee rek waroon naa mën a jeex.
Ku xam ne taxaw ku lay jeex.
Ah.
Daa taxaw.
Waaw.
Wax leen lamb ji, lamb ji wala lamb ji dafa am ku ma ndey, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
Lu xew?
Siteu la la guerre mi ñu xas dañ ko tëggale ak Siteu parce que day ñëw
Waaw. Waaw. Ah. Ana sa ana sa.
daan mbër dañu wax dëgg Yàlla.
Mais lamb baa ngi nii ak sa ñëw. Kaay leen, kaay leen. Mais loo wax?
Lamb Yàlla kam lamb am ndax am da booy
Waaw. Mais ça waaw.
àdduna yëpp di ko xeex, ñëpp noonu tey day daan.
Waaw. Mais la moo tax ngeen ne dañ ko doon xeex?
Looloo li am tey moo waral combat met nii.
Ah.
Bu ñu xam ne ay taalibe sax lay def.
Adama.
Waaw, àdduna bi yëpp dañ ko sot tey dafee waroon jóge ak defet.
Waaw. Mais da nga ne woon waaw oui ma da nga ne woon làmb dëmm la. Tey lan nga waxoon da nga ko confirmé tey.
Moo waral li Modou moo kenn tey day daanu barke Cheikh Tidiane li sa tax moo bari mais bu ñu ñibbi parcelle
Ndax lan? Ah. Ah.
moo tey gars yi.
Ah. Mais ça.
Sa Touba looy wax ci victoire bi borom Januar.
Ah baba baba. Mais ça. Mais am na ñu bëri nee na xeex bi daa metti woon.
Non fii sa waay man ay xeex ak yooyu yëpp ay détails laa ko jàppee.
Waaw. Ah.
Xanaa kon Modou ñi mu daan amee nii victoire ci ñoom dañ ko daan xeex.
Ah.
Sa waay lamb bis bu ne ak na mu war a jeexee. Ndam lañ doon wut si. Yàlla jox nañu ndam, mi ngi mel ne match boobu football ba prolongation mu jeex nga dem série.
Mais tey Modou Lo bëre ba mi-temps bëre waat ba mu jeex. Ci koo xamante ne nii tamit dañoo jëloon 80% yi jox ko. Ndax Modou nii la waroon bëre.
Mais adduna moo demee noonu. Tey Modou nii la mënoon bëree parce que ñëpp dañ ko wax mu teey ci combat bi.
Ah.
Parce que bëri na yenn yoo xamante ni du cëram.
Ah.
Mais li mu war a def moom def na ko.
Way.
Xeex na, attaqué na, bëri na, Yàlla mi may ndam may na ko ndam. Te ndam lañ doon wut, ndam nu ko waaye amee baax na.
Parce que ndaay d'accord uñ de nee nañ kanam bi daa am.
Ah non, loolu moom man du ma ci wax quoi, parce que li ñuy wax rek sax
Ah. Mais am na ñu ne xeex bi fii bari na de.
arbitre yi kaat lañ xaw ma. VAR it mi ngi fi. Dem nañ xoolal nañ seen bopp, gis nañ ñu fi nekk. Man sama jëm bopp sax, man sama jëm bopp, man pour man damaa jàpp ne moom Siteu moo daanu. Man loolu laa defoon sama bopp.
Ndax la?
Mais bi mu ñëwee ñu ne dañuy bëriwaat rek, dañuy d'accord parce que arbitre c'est le maître du terrain.
Ah yeah. Ah. Ah.
Sant nañ Yàlla baax a baax.
Mais am na ñu ni fii dafa am ay wor.
War sa waay dama lay wax fii lu waay def mu sotti Yàlla la neex. Barke Seexul Xaddim, Yàlla suñu borom bi moo fi nekk. Lu waay def mu sotti fii kenn mënul dara, Yàlla moo mën. Yàlla mooy xool lu ko neex. Adama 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 waaye Adama
Saa booy taxaw bi di saaga ay waa bébé diis.
mais garaawul loolu garaawul, àdduna da leen jégale, dama leen compréhension. Yéen dañ doon wut si, mais bu ñoon ñàkkoon nag kon yow lan ngeen war a wax kon?
Waaw, mais Modou moo daan noonu. Ah.
Ah ndam lañ doon wut si, am nañ ko, jarul xeex. Ah mais quand même
Waaw, mais àtte leen, àtte leen.
waaye lii daal pour man coow li jëru ko, parce que comme li ñuy wax rek, Siteu dafa waaj ànd ak ay mbokkam, Modou waaj ànd ak ay mbokkam.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Modou daane na fi mbër bu ne. Nii ñu ko joxee victoire, joxe nañ ko victoire ci contre Lac de Guiers, joxe ko victoire contre Gris Bordeaux. Ndax dégg nga bu baax ma waxee. Kon su ko amaatee ci contre Siteu tey, Siteu xam nga lan lañ koy wax, mooy gàcce ngaalaam.
Ah.
Ndax ñëw na, wane na boppam, bëre na, xeex na. Lenn rek moo ci kii mooy dese dëggal boppam ci biir géew bi.
Eh.
Mais nag Modou moo naqaree bëreel ci biir géew, parce que moom foo taxaw da la fay fekk.
Yóbbu leen ardo ñaari yoon. Si.
Lii nag lii la ko Yàlla tuddee woon. Ñun bi ñuy jógee kër ga ndam lañ fi jël si woon, bi ñuy dellu ndam lañ yóbbu. Kon sant Yàlla la. Daanaka daal ay yenn wax yi sew yeeg yooyu jëru ko.
Léegi lan ngay wax waa Dionewar yow mi fa demoon?
Samay kilifa ñoo fa tëgg,
Tey nag ngay leeral, tey ngay leeral àddina.
samay kilifa ñoo fa tëgg. Januar ñun ñëpp ay mbokk lañ.
Waaw.
Lii sport la rek. Tey lamb mooy waral lii. Yaakaar naa bu lamb amutoon Yii yëpp doo am yeneen détails ak yeneen coow yi, parce que tey ku ne xam na ne diggante Siteu ak Modou, ku ne xam na liñ bokk ak liñ seq. Ndax dégg nga bu baax loo ne dara ñaaw fi, bu ko kenn ñaawal. Man bëgguma sax ay wax yu sew wala ay détails.
Waaw bilaay, ndam ngeen bëggoon tam na.
Barki Seydina Mohamed, ndam daal lañ doon wër, Yàlla dénk nañu ko, sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Sa xol neexul de.
Waaw, tey gis nga rek.
Nii rek.
Waaw, gune gi mooy yelwaan.
Waaw.
Ndax bi diw bu ñu war a ébété ak kii mu tudd
Aha. Kan?
ki nga invité.
Waaw.
Tey dañoo buñ topp woon ak ni ñuy tuddee, dina xool ak ni ñuy tuddee ak ni muy tontu.
Waaw. Aha.
Parce que ñun war nañoo fon te wuñ la.
Aha.
Kon donc muy sama xarit, di suma jigéen, di sama lépp.
Waaw.
Maa ngi ñaanal ñu ko nag, Yàlla nañu suñu Yàlla boole ak xërëm ak bir.
Ma ne combat bi, victoire bi neexul la xanaa?
Oustaz bi non wet na.
Ah.
Stade bi ankay noonu la dem.
Ma ne victoire Modou Lo bi si Siteu neex na la wala dama gis nga triste, lan la?
Waaw. Non, bien sûr la, parce que bien sûr moo triché.
Waaw.
Moo triché village moo tax mu jël pied piégé urgent.
Waaw. Waaw. Aha.
Waaw, ma la saaral nag. Mais ñun nag une
Yow, est-ce que seetaan nga combat bi, Modou Yacine?
Ah.
Est-ce que seetaan nga combat bi?
Waaw, est-ce que seetaan na ko?
Heure bu ma seetaan.
Yow, est-ce que seetaan nga combat bi? Modou Lo moo am ndam si kaw si kanamu Siteu, ma gis nga triste, xanaa victoire bi laa wax neexu la?
Waaw, si neex na ma, benn la rek.
Waaw.
Que ni may tubale générateur ak moom, c'est la même chose, c'est la même chose. Maa ngi ñaanal suñu borom, comme Yàlla suñu borom nii la wisee, yal nañu Yàlla béwale ci bekkër bi ci barke Seydina Muhammad.
Mais am na ñu ne tey xamewuñu Modou Lo tey.
Non, benn jour la.
Waaw.
Parce que boo gisee sax ni mu comprendre, Yàlla suñu borom xam na. Waaw, xam na li lépp, kenn mënut a wax. Mais yàlla na Yàlla bàyyi ci kanam.
Mais nee nañ géwél mbër bu daan am ndam daka daan xam.
Mbër bu ni
Mbër nee nañ géwélam da daan xam bu waree am ndam wala ndam li bu waree yomb. Tey bi ngay tëggal Modou Lo gis?
Bon, comme ni may tëgg, comme les temps laay football moom.
Mooy Waaw.
Dama koy wax kenn ni ko Fama.
Waaw.
Man ko Faam, danga naan monsieur Yacine Mbaye boo indi Mbaye foo jaral suuf. Waaw.
Waaw.
Kon si tuura yam.
Waaw.
Kon donc ñu ñoo ëpp xelal, c'est la même chose. Kon ñun Yàlla ñu ñaan Yàlla suñu borom erreur bi ñu bésoon àlla sasa mala dematu erreur, Yàlla suñu borom yokk erreur yi ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf. Naan tey Modou Lo ak Siteu, gis nga combat bi nu mu terminé. Modou Lo la ñu jox au point, victoire au point 3-2. Lan nga ban jàngat ngay def ci combat bi?
Waaw, xale mooy màgg.
Waaw.
Xale bu màggee mën naa jumloo mag.
Aha. Dëgg la.